Laa hawla cat yal na nu moy, cat yàgg naa xañe lu rëy, cat yàgg naa jeexal ku rëy, bari na ku cat a ko jeel. Sëriñ bi nun fegal nu cat, te gët fegal nu lori bët, ak lori bépp bindkat, ak lori kuy fen ak jiil. Nun bu nu kenn jëme lor, mbaate ku jóg jëme nu lor, nañu ko delloo jooja lor.
Waaw, asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Boo leen gisee affiche boobu sama ginnaaw, kooku yor dugub gi di lang-lang ak moom mooy kan? Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ah, ku ne xam na ni at mu jot Serigne Cheikh Saliou da koy jox ndigal ci Xelkom. Ren nag bés bi mi ngi tombeek le 23 octobre, waaye nag départ bi le 21 octobre lay doon, di tombe ak alxamis. Ki la ni départ kër Serigne Mourtala moom Cheikh Mouhamadul Fadal 9h fu mu jotee rek mën ngeen a lëfër lëfër yi ñëw ci kër gi. Boo ko defee oto yaa ngi fi, ñu daal ci yéeg, daal di ŋaatar ŋaatar yi wuuti Xelkom. Kon nag bis baa ngoog, ñoo ngi ci woo góor, jigéen, mag, ndaw, soppe yeeg am na jàmm yeeg taalibe yépp. Bis bi daal le 23 octobre lay doon, tombe ak samedi, waaye départ bi alxamis lay doon, du tombe ak la 21. Serigne Saliou ngi ni toog, ku ne xam na ko, bëgg Serigne Touba, bëgg Serigne Saliou, bëgg woy juróom bu baax wi Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon daal ŋaatar ŋaatar jàngoog, bés bi la 23 lay doon, di tombe ak samedi, alxamis mooy départ bi, la tombe ak la 21. Lëfër lëfër ji daal na ko ñëpp waaj. Kuy ñëw nag na nga yoraale ngóobaan, ndax ak dugub la ni dagg dugub.